Denis Ndour, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay nuyu, maa ngi lay fay, di nuyu sa mbokk auditeurs yëpp.
Alors, ngay vice-président Ligue sénégalaise des droits humains, ngeen taxawal fi ak yelleefu doomu aadama yi. Génne ngeen nag ab bataaxal ci samedi gi di alerter li jëm ci condition yi détenu yi nekkee, ñenn ñi ñàkk ci seen bakkan. Ndax mën nga ci dellu si waat?
Waaw, boo gisee ñu mandarga bataaxal boobu, c'est parce que dañu jàpp ne fi nga xam ne moom la ñuy denc ñuy wax détenu, maanaam ñi nekk ci kaso yi, ñooñu dañoo am worma bu ñu leen war a jox. Au-delà ci worma bu ñu leen war a jox, mooy que ne ñoom benn mbir rek lañ ñàkk, mooy seen dem ak dikk. Waaye lu weesu dem ak dikk boobu, amul leneen leneen loo xamante ne dañ ko ñàkk, parce que dañ leen war a respecter, jox leen cër bi war, fexe ba bu ñu feebaree ñu faj leen, ak beneen bépp soxla boo xamante ne rek dafa jublu ci li ñuy wax les droits économiques, sociaux et culturels, dañ ko war a mëtale. Li ñu remarqué nag mooy que ne ci diggante 2 weer kese, ñeenti nit dee nañu ci kaso yi. Donc ñu jàpp ne loolu daal, macha Allah, lu bari la. Donc moo tax ñu bëgg nguur gi bàyyi ci xel. Bàyyi ci xel nag du dara lu dul fexe ba condition yi nga xam ne ñoom moom la ñuy dundee mu nekk condition yoo xam ne yu ñu mën a nangu la, que respecté na li ñuy wax norme internationale, rawatina traitement boo xamante ne dañ koy duppee règle Nelson Mandela, nga xamante ne mbootaayu xeet yi ñoo ko xaatimoon en 2015, di wax désormais ci dëkk àdduna yépp kaso yi am na loo xamante ne mooy le minimum bu ñu mën a am, maanaam ci condition yi nga xam ne moom la ñu denc. Kon nag bu ñu jékki-jékki rek ci diggante 2 weer ñu ne ñu Thiès am na ko fa faatu, Saint-Louis noonu, Mbacké noonu, Tambacounda noonu. Tambacounda li ci gën a yéem mooy kooku dafa mag 80 ans. Je pense que ku ko am 80 at, ku ko am, wax dëgg Yàlla, kooku jaakaaru mun naa daw ba rëcc. Comme interpellé nañ ko, mën nañ ko bàyyi këram rek di xaar mu jugé ko au lieu ñu ko yóbbu ci kaso, parce que kaso dafa am benn mandarga boo xamante ne am na ñoo xamante ne bu fekkee ne nekk ñu ci yenn conditions yi, lu bari mën na leen dal, rawatina nag boo nekkee nit koo xam ne mag nga. Donc ñu jàpp ne daal nguur gi war nañu gën a yeesalaat seen pas-pas ci nit ñi xoolee ñi nga xam ne ñoo nekk ci lieu de détention yi. Ñun defoon nañ fi ab lël ci octobre bi passé, invité woon fa direction de l'administration pénitentiaire pour ñu ñëw waxtaan ak ñun ci conditions yi, waaye aussi ñu jagleeloon ay recommandations yoo xam ne état daf ci war a bàyyi xel. Donc jàpp naa ne tey liñ doon jooytu ne kaso yi dafa bëri nit, parce que nañ fa denc ci conditions yi leen dencee, mooy naam dafa am benn population carcérale bu ëpp, parce que fi ñu leen di dalal doyul. Ministre de la justice sax dégg nañ ko fi mu wax ne bientôt ñu ngi tabaxaat pour que affaire yi ñu mën ko gën a yeesal, waaye yeggaguñ fa. Donc ma jàpp rek ne ñun suñu rôle la, parce que ñun dañuy def li ñuy wax défense ak promotion ak yelleefu doomu aadama. Fépp fu ñu ko jalgatee rek, dañuy war a jóg taxaw wax. Waaye bu loolu bu ko weesoo, dañuy sensibiliser, di jàngal nit ñi ñu xam seen ak ak seen yelleef.
Alors, lu toll ak 2 weer dong mu am ci ñeenti nit yu ci ñàkk seen bakkan, ñenn ñi nekkoon ca Thiès, ñeneen ñi Saint-Louis, Mbacké, ba ci locaux DSCOS bu Tambacounda. Pour yow, lan moo waral phénomène bi lee?
Waa, li ma jàpp rek mooy que ne conditions yi ñoo métti. Beneen bi mooy Sénégal dañu tàmm di am yu ni mel, waaye lu ci bëri enquête yi day furaas naax saay, te loolu nag moo war a deñ. Jàpp nañ ne nguur gi fi toog dafa woote rupture, maanaam yeesalaat lépp lu fi doon def loo xamante ne dëppoowul ak li ñuy wax état de droit, maanaam yoon ci ñëpp la féete kaw, yaa xam koo mënti doon. Loolu bu fekkente ne ñu ngi koy bëgg a dëggal, je pense que war nañu taxaw ba lii nu mel bañ fi amati. Te loolu nag, pour mu bañ fi amati, mooy ñu yeesalaat nekkinu ñi nga xam ne ñoom la ñu denc ci kaso yi.
Mu mel ni nag suivi daf ci ñàkk ci enquête yi nga xam te ne léeg-léeg mën nañ ko tàmbali waaye duñ ko yeggali. Pour yow, lan moo ci solution bi, pexe bi nga xam te ne war nañ ko tëral?
Jàpp naa ne volonté politique kese la, parce que dafay raar nga dégg ñu ne kii boroom takk der la.
Def na njombe, jàpp nañ ko, jugé nañ ko, ñëpp teg ci seen bët. Gis nga fii souvent étudiants yi dañuy faral ñu di leen faat ci ay manifester, te lu ci bari enquête yi du mujj fenn. Gisoon nañ ko fii Saint-Louis, Fallou Sène, ba ñu procureur kii enquête bi diligenté woon enquête bi, ñëpp dañ ci amoon yaakaar bu baax a baax, waaye après gis nga lenteur yi ci am. Donc jàpp naa ne takk der daal dafa mel ni ñoom daal loi bi daal ñoom dafa mel ni ñoo leen féete kaw. Te loolu nag loolu du dëgg, du yoon. Jàpp nañ ne nga doon président de la république, premier ministre, wala nga doon doomam wala jarbaatam, wala nga nekk ministre, koo mënti doon di nekk citoyen sénégalais, loi bi moo la féete kaw. Loolu nag la ñuy wax état de droit. Képp ku wàcc yoon rek, yoon dal sa kaw. Ma jàpp rek ne ñooñu c'est pas parce que ay homme de tenue lañu. Bu fekkente ne dafa enquête dafa wax ne ñoo def, dañ leen war a juger, teg leen si yoon. Donc ñu ngi woo nguur gi daal vraiment mu jëm a diligenter enquête dee yooyu nga xamante dina doon leeraay boo xam ne pour askan mi la, waaye aussi surtout pour njaboot ñi nga xam ne ñoom ñoo ñàkk la. Ñu ngi leen di masewu, di leen jaale te di ñaan Yàlla vraiment ñooñu ñu ñàkk, Yàlla xaaral leen àjjana. Donc vraiment ñu ngi woo nguur gi pour ñu def seen kémt lay kàttan ba enquête yooyu am fu mu mujjee, ba ñu xam ndax kan moo def ak kan moo deful.
Mais ana lan la ci LSDH jot a def fi mu toll nii?
Waaw, ñun li ñuy tàmm di def toujours yi ni mel bu amee, dañuy dem lëkkaloog famille bi pour d'abord massawu leen, jaale leen, waaye wax leen ne ñu ngi ci seen disposition, maanaam pour assistance sur le plan judiciaire, maanaam bu fekkee dañuy soxla avocat yooyu, ñu mën leen ci jàppale. Suñu rôle foofu la mën a yem, parce que famille bi mënu leen plaider loo xamante ne ñoom ànduñu ci. Donc dans un premier temps loolu la ñuy def, nekk seen disposition daal pour xool ñoom ci lan lañ ci jublu. Des fois nga gis ay famille yoo xam ne dañuy bàyyi lépp ci loxo Yàlla, ne la ndogal la, duñu bëgg a def leneen. Dina am ñoo xam ne nag li leen itteel mooy que justice soit faite, maanaam ñu wone ne lii jaaduwul, ñu def ci enquête ba fu mu mujjee ñu xam ne foofu la mujjee. Waaye daal ñun daal en tant que kuréel bu yëngu ci ak ak yelleefu doomu aadama, ñu ngi toog daal di leen déglu, di xool fu ñu soxlaa.
Alors nga taxawal fi nag ak yelleefu doomu aadama yi, ci loolee sax nan nga gisee itamit salaire gu néew gi nga xamante ne ñoo ngi koy jox médecins yi ak pharmaciens yi fi mu toll ni? Bëri na ñoo xamante ne ñoo ngi jóge ci réew mi di dem ci beneen réew ngir mën faa nekkee nekkin gu baax.
Waa, loolu dañ koy naqarlu. Du lu bees sax, ndax amoon na jamono fii ñuy wax fuite des cerveaux, maanaam ñi nga xam ne ñoo gën a xarañ ci suñu réew ak ci sax yeneen réewu Afrique dañ daan jóge fii di dem tugal di liggéeyi foofu. Donc waa tugal yi di leen jëriñoo, te ñun suñu réew duñu leen jëriñoo. Loolu nag ressource humaine la, maanaam koom-koomu xelu xalaatu ay nit yoo xamante ne ci réew mi la ñuy dëkk, fii la ñuy yeewoo. Loolu nag boo ko gisee, kenn du ko encouragé. Waaye nit ki bu fekkente ne jàpp na ne moom fii la mu jàng ak compétence mu am lañ koy fay ennowul, maanaa am na sañ-sañ dem feneen foo xam ne dañ ko fay fay bu elloo maanaa. Waaye nag jàpp naa ne loolu nguur moo ci war a taxaw, volonté politique la. Ñoom ñoo war a wax ne suñu ressources humaines daal dañuy fexe ba mu jëriñu fii suñu réew. Te li ci gën a métti mooy tey boo xoolee médecin yi nekk ay Maroc, ñu jóge ay Maroc ak ay Tunisie yooyu, Maghreb bi, pays yi dëkk ci Afrique du Nord, ñoom ñëpp fii la ñuy jàngee médecine ak pharmacie ci suñu université Cheikh Anta Diop. Su ko defee bu ñu paree delluwaat seen dëkk, ñun bu ñu amee malade ñu yóbbul leen ko. Xam nga kooku ellowul maanaam. Mais day fekk ne la ñu soxla ci spécialité wala ci matériel pour faj ña ñu yóbbu foofu amuñu ko fii. Donc loolu defe naa ne défi la. Comme nguur gi fi toog dañuy wootee ne nguuru rupture la, lépp li nga xamante ñu ngi ko doon joytu ci nguur gële passé, surtout ci mbirum santé, ñu mën ko mëtale te fexe nag ba ñooñu nga xamante ne wax dëgg Yàlla ñu ngi dem ndax mbirum salaire, ñu mën a leen a jàppale, yokkal leen, fay leen loo xamante ne daal mérité nañ ko. Dëgg la nag ñu ngi ci jamono conjoncture, Bu métti boo xamante ne ñëpp dañ leen ñaan ñu jéem a def seen kéemtalaay kattan. Waaye jàpp naa ne xëy na bu ñu defee engagement ak ñoom, wax leen ne d'ici un an wala d'ici quelques mois dinañ def dara, yaakaar na dinañ dellu si waat ci décision boobu te dinañ ñëw liggéeyal réew mi. Pharmacie yi nag am na leneen loo xam ne aussi jàpp naa ne lu ñu war a bàyyi xel la, mooy mbirum sécurité. Bari na lu ñuy wax ay pharmacie dañ leen di attaquer, di jël seeni alal, te souvent investissement yu métti la. Jàpp naa ne loolu aussi nguur war na leen ci jàppale si mbirum sécurité ba nga xamante ne kenn du leen di dajji seeni pharmacie yi. Loolu aussi bokk na ci li découragé ñenn ñi ba ñuy dem feneen. Donc loolu yëpp daal jàpp naa ne mbirum volonté politique la. Jàpp naa ne bu ñu nee rupture la, donc la fi newoon dafa war a woon ni comme ça nit ñi am yaakaar ne kat ah rëccu wuñ li tax ñu teg leen fi.
Alors mu nekk loo xamante ne ay ati at ci jàng mi la ñuy nekk, ndax ku ne médecine xam ne jàng mi gudd na loolu. Est-ce que gënuñoo mérité tamit li nga xamante ne moom lañ leen di jagleel?
Waaw, loolu ci lu wër, parce que xam nga ne ki nga xam ne minimum 8 ans dina ko def ci jàng après bac ba pare, boole su bëggee def spécialisation dina ci yokk yeneen 5 at wala sax lu ko ëpp bu demee ci agrégation. Kooku wax dëgg yàlla mérito na mu am yenn salaire yi nga xam ne ndax dëgg yàlla dina ci gis boppam. Ah, damay gis ne ay da ngay gis ay direction yoo xamante ne dañuy fay nit ki ay lu mut ay 10 millions te médecin bi du ko am. Loolu pour man jaaduwul, parce que médecin bi moom rôle am mooy mu sauver ay nit, fexe ba nit ki waroon faatu mu fexe ba moom mu bañ a faatu, parce que am na farlu bu mu ci def ak pas-pas ak yërmande ba nga xamante ne sauvé na nit ko. Donc jàpp naa ne kooku liggéey boobu liggéey bu noble la. Donc nag loolu nag comme liggéey bu noble la, dañ ko war a jox àqam ba mu mot sëkk. Dëgg la nag du ñëpp am déontologie bi tax ñuy wax, am na médecin yoo xam ne dañ leen war a corriger aussi ci seen comportement. Waaye terewul booy xool seen jaar-jaar, wax dëgg yàlla am nañ mérite boo xamante ne war nañ mën a fay loo xamante ne dinañ ci gis seen bopp.
Ana ban message nga am looy lancer gouvernement bi ci kaw situation yu mel nii?
Waa, li leen di lancer rek mooy que ne nañuy woote li ñuy nañuy dëggal li ñuy woote. Boo nee rupture, boo nee damay changer mbir yi parce que damaa bëgg li fi woon li fi newoon woon ni ah, donc il faut que aussi nga wone ko ci ay jéego ba nit ñi mën a dundee yaakaar. Jàpp naa ne bu ñu xaati moon benn engagement ak ñooñu dinañ jàpp ne ah ñii kat am na dig bu ñu dig ba balaa ñuy def dara nañ toog ba servir suñu réew. Bu ñu gisee lu ñu xamul nag wala bu fekkee engagement bi respecté wuñ ko, ñu mën a jël yeneen décision. Mais jàpp naa ne daal état warul caaxaane ba ay ressources humaines am di dem jéggaani feneen alors que ñun soxla nañ leen fii ci Sénégal.
Denis Ndour, jërëjëf. May fàttali rek ne yow yaay vice président Ligue sénégalaise des droits humains, taxawal fi ak yelleefu doomu aadama yi. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Waaw, maa ngi leen di gërëm di leen sant.